Maam Borom Tuubaa nag ne ilayyan qaadatil ujuuru, mu ne fay ak liggéey ak économie ak taxawal ko ak defar ko yépp indi nañ ko ci sama kanam, ma war koo réglementé ci jamono joo xam ne loolu la ñuy def. Mu ne wal masaalixu, les intérêts. Xam nga kon ba tey rek ñu ngi ci état, ñu ngi ci lu koy defar. Mu ne bi tay yi ci lem ko mu ñëw matandoor, wal jës bi ci indi ko ci lu dul distance, dara nekku fa. Wa inni saalixu, bu boobaa nag damay daal di jël rôlu yonent Yàlla saalixu di ko joué, daal di jël doom nag tuddee ko yonent Yàlla saalixu. Ana kan nag mooy yonent Yàlla saalixu? Xam nga kon indil naa la bayt yi, wax naa la Maam Borom Tuubaa dañ ko koo may, Yàllaa ko ko may, mu jël loolu bi mu ko ko mayee, mu may ko njaboot gi, muy loola mu teg ko. Kon nag lan mooy saalixu? Saalixu mooy kii réparé li réparable, mooy bu ñu demee ba ne lii moom dara mënatu koo defar, ki koy defar mooy saalixu. Ci arab mooy kii defar, defarekat bi. Waaye suñu waxee defar ci arab rek, al islaax ak saalixu salaaxu nangam rek, fekk na loola dem na ba amatuñ ca yaakaar.